Mara Niass vaar mi ngay gis, Mara Niass nit ñi di wane nii, mën naa waat ci Yàlla ne lim xam yépp wala lim war a xam yépp, mën naa wax ne moom si gént la koy jëlee, waaye si nit si man la koy jëlee dem yóbbul ko.
Ay ca mi ngi noonu sang Baye Ibrahima Niass, nee naa leen ci kàllaamam boo ko dégloo rek xam ne li muy wax da ko maîtriser. Ba tax na sénégalais yi nee naa leen dofuñu, xàmmee nañu sëriñ, doon nañu wax ne sëriñ ak nitu Yàlla bokkuñ, ça fait deux, te moom nitu Yàlla la, ndaxte lépp lu mu wax rek nee naa la jamono ji sénégalais ni ñu gaawee ci VAR, moom ba léegi mënoo gis VARam, c'est parce que dafay leeral li nga xam ne moom lay wax, te itam daf ko teg ci xaqiiqa, daf ko teg ci dëgg. Tey ñu jëm ci wàllum seet, ni ngay seetee ak ndox, xam-xam boo jàng la wala luñ la feeñu jox la ko? Man daal loolu jaaxal na ma trop.
Xam nga man su may wax ci média ñu bari dañuy calcul li kii di wax. Man amul benn sëriñ bu ma jàngal, amul benn sëriñ buy dox. Man Baye Niass mooy sama sëriñ, mooy sama maam, mooy sama sëriñ, mooy sama lépp. Tarbiwu naa, xam naa Yàlla, mais amul benn sëriñ bu mës a jël xalima ne ma jàngal alif bi. Man maa nekkoon sama niti bopp, di jaamu Yàlla, di wérdo, di dugg ay xalwa ba Yàlla may ma lim may may. Bu fekkoon nag suma baay dafa dund ak man, ma ne sama baay moo ma jox xam-xam bi. Mais man bi may am 6 weer la sama baay génn àddina. Ma dundee loolu, di ko dundee, di ko dundee ba dajeeg benn góor Murtani, xidma ko 11 at yoo xam ne teguma sama tànk Sénégal. Bi may jugee si moom joxut ma benn këyit ne ma këyit gii demal nga bind si alif bii. Xam nga da ngay gis sëriñ boo xam ne day toog ne la sama maam, sama baay, sama tante, sama nijaay, si ñoom laa dondu.
Dëgg la.
Man donduma kenn ku dul Yàlla. Li may wax nag concernant bi man la, preuve bi man la. Billaahi wallaahi tallaahi, amul benn sëriñ bu ñemee taxaw teg ndox, teg kaamin alquran, waatal la ne la seet bii su ma ko seetalee nit danaa ko wax juddoom ak deyam lan la. Mara Niass vaar mi ngay gis, Mara Niass nit ñi di wane nii, mën naa waat ci Yàlla ne lim xam yépp wala lim war a xam yépp, mën naa wax ne moom si gént la koy jëlee, waaye si nit si man la koy jëlee dem yóbbul ko.
Maanaam mara bu ma déggee li nga wax day toppandoo.
Si nit si man la koy jëlee dem yóbbul ko ko. Nit sama kàddu lay jëlee dem yóbbul ko ko. Mais xam-xam nag danay am nit ki téye ko. Mais Yàlla daf ñu may ñu maîtriser ñaan. Li tax ma ne dañu maîtriser ñaan mooy sénégalais du gëm nit. Sénégalais moo dàq wax ne kii xamul dara. Man ñi may ñaanal ay sénégalais yoo xam ne am na naa ak ñoom 14 at wala lu ko ëpp. Te chaque jour ñi may jox seen alal di ma ñaanloo Yàlla. Su ma xamutoon dara bañ ma xale ba yàgg na. Réew mi fii yëpp amut ku fi yeewoo te xamut Cheikh Baye. Si poson bu nekk nag, parce que poson bu ne man nit ñëwee na ko si man. Li tax nag loolu ma mën la ko leeralal mooy Yàlla daf ñu may loo xam ne buñ ko joxee nit mu di ko jëfandikoo daf siy gis lim soxla.
Dëgg la.
Ba pare Yàlla daf ñu dimbalee si benn affaire mooy Yàlla daf ñu may gëm-gëm goo xam ne suñ biir xol yi la nekk. Kuñ tiim boo feebaree Yàlla mën na laa may nga saafaraw. Parce que boo ñëwee si ñun ànd ak ne nag tabe goo xam ne buñ lay xool di wax ak yow, Yàlla mën na laa saafara si lu wér. Bi ma indee seet, sëriñ yëpp ñi ngi wax seetu loxo. En 2013 laa njëkk taxaw ne soo fotoo sa loxo ndeyjoor bii, ma wax la li nekk si yow ba ma jeex teg. Ñu bëri di pirate sama téléphone bi, di pirate samay Facebook, di pirate yëpp. Boo duggee Facebook junney Cheikh Baye ngay gis. Mais du kenn ki mooy Cheikh Baye, déedéet. Dafa am ñuy pirate. Biñ defee loolu ma ne leen comme jugee naa Cameroun ñëw, seet ak ndox laa andi. Seet ak ndox mii ma andi nii, amul benn sëriñ bu ko mën a critique. Parce que boo koy critique da ngay teg kaamina Alxuraan, teg sa téere yi nga indi yëpp, ñëw na ma fii la aaya bi wax ne daganut. Parce que doomu aadama bu jugee, bu yeewoo tal ki kaw lanam, ndox lay njëkk laal.
Wallaay.
Doomu aadama bu bëggee yaramam tekkeeku, ndox lay njëkk laal. Doomu aadama si journée bi dana si laal ndox 11 yoon. Kon doomu aadama boobu pour nga mën ko seetal seetu rawaan si ndox dafay ñëw. Ba pare amul benn sëriñ bu la mën a wax ne la rawaan bii nii lii mooy saraxam ba bu ëllëgee yow doo soxla sëriñ. Te man ma koy defal ay nit. Da ngay ñëw ma sangat la fii si xamb yi nga sangu dem, nga bàyyi sa rawaan bi, nga xëy suba rawaan bi ne la jox ma dee ma tàqalikoo ak yow. Waaye nag du tàqalikoo définitivement, parce que nit ak rawaan ñoo ànd. Boobaa dafay fekk ne yow mi takkoon jabar, jabar ji ñëw na la man de sama sëy bi ak yow bëggatuma ko. Nga ne ko mayoon naa la can 100 000, dolloo ma ko, mu dolloo la ko, sëy boobu tas na.
Rawaan bi nag bu la laajee can, dafay jël can gi ñi defal ko ko ay sarax, mu ñëw di la jaamu comme sa taalibe. Boobaa séqatu leen lu mu lay yàqal. Loolu bi ma ko dalee fajal nit ñi ak léegi, kenn mënu laax ñaata nit ñoo si tene. Rawatina ñi nga xam ne dañuy nekk bitim réew di soxla këyit papier muy jafe. Bi ma leen koy defal ak léegi ñemu ñoo wax ne lii nii ak nii lay doxee. Kon kooku noonu am na benn maqaama bu muy taxaw wala bu muy dem. Damaa def ak benn kilifa gu mag plateau, ma ne ko demal si territoire yi sëriñ yëpp nga laaj leen man ku ma jàngal. Mu ne ma lii danaa ko def, mais su ma ñëwee danaa la jox ki la jàngal. Mu ñëw jox ma kenn ne ma kii jàngal na la alxuraan. Ma ne ko waa bi may jàngal daf ma fattaloo. Man li ma am Yàlla moo ma ko may. Yàlla nag mooy darajalee nit lim am. Yàlla mooy jox nit lim am. Xam nga sëriñ bu taxaw ne la su ma àndeek nit juróom-ñaari fan bu gisul dara, su ma joxee ay millions na ñoo ma dolloo ko. Amul sëriñ bu ñemee def loolu.
Waaw.
Sëriñ bu ñemee taxaw jikkiti ay 40 millions, ay 30 millions di ko def ci kër pour tabax cabinet, yombut ci sëriñ. Man benn nit musuma andil problème. Musuma am nit ku ma andil problème. Te heure boo jógee sama kër nga may fekk. Sëriñ yi nekk fii yëpp nag ku si nekk rek dund naa ak yow loo xam ne soo ma toppoon yaay gën a jub si lu Yàlla bind. Waaye man ni ma gisee mënuma xel ñaar wala xel ñett.
Ndeysaan.
Man dañuy wax si dara mënta nekk nga dem ma dem.
Est-ce que
Parce que sa alal yaa ko moom, sama xam-xam maa ko moom. Xam-xam bi ma am nag Yàllaa ma ko jox. Sa baay joxuma ko, sa ndey joxuma ko, kenn joxuma ko. Kon boo ma si fekk see li ma lay wax rek loolu ngay def. Kon sëriñ noonu lay mel. Gannaaw loolu nga jugee si jafe-jafe doomu aadama yi dafay gën di métti. Xam nga lu tax? Dafa am lu ñuy wax crise mondiale. Waaye Sénégal amul crise mondiale. Xam nga Sénégal lan la am? Crise boo xam ne ay góor jigéen ñoo paree ñëw yàq diine ji, yàq l'islam bi, yàq réew mi. Moo tax réew mi dëgër. Réew mi Crise de valeur moo am.
Crise des valeurs.
Moo tax réew mi dëgër. Soo fekkee ne tey ñi ñuy jiitu ñun am neen capacité mën a gis ay góor jigéen, suñ leen jàppee ko so ñu génnee leen par rapport ak ñun ñi nga xam ne tey ñun ñoo amee diine l'islam gi, mënuñoo am gëdd, mënuñoo am àq pour mën a dimbale nit ñi. Kon loolu boobaa lan ngay wax ci réew mi? Parce que tey li xew nii su si état njëkkoon a jug tey kal ko, góor jigéen du am baat.
Dëgg la.
Boobaa duñ rey nit, duñ sànq nit, duñ def kenn dara. Waxuma ne nag nit ñi dañoo war a taal nit, parce que nit kenn waru koo taal. Korog bi nga xam ne tey mi ngi dund nekk góor jigéen, korog lañ ko waroon a jël atte ko Si dundam.
Ci dundam.
Xool liñ ko war a teg ñi teg ko. Parce que dañ ne góor jigéen atte neen ko ñaari atte. Benn atte bi mën nga ko yéegal ba ci kaw daane ko. Beneen bi mën nga jël ay xeer sànni ko ba mu dee. Waaye comme dee na ba jenc neen ko, kooku nit amatul àq pour di ko jël parce que dem na ci boromam. Kon dañ ko war a bàyyi, kenn waru koo taal, kenn waru koo def dara. Dañ koy bàyyi ak boromam mu atte ko. Mais nag suñu amoon ay njiit yoo xam ne ñi ngi ba xel jeunesse bi ak population bi, konoon lii du am. Mais nag dañoo am njiit yoo xam ne seen bëgg-bëgg yëpp mooy nan la ñuy def ba convaincre nit ñi, am alal, yàq réew mi, nekk ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Parce que réew mi di réewi Sénégal, fokk ñu delluwaat ci jullit, fokk ñu delluwaat ci imaan, fokk ñu delluwaat ci gëm Yàlla. Suñ si delluwut, ci fitna rek la ñu nekk. Soo xëyee suba léegi da nga déggaat beneen góor jigéen. Fan yi góor jigéen yaa ngi def ay manifeste yu kawe yoo xam ne dara mayu leen ko lu dut ñi nga xam ne ñoo ñu war a sauver ñun, ñoo leen jox gëdd gi. Loolu yow mënoo si dara.
Gisoon na tamit ñaaw na trop, ndaxte délégué bi nekk fële ca Kaolack moom mi taxawoon def benn annonce ci benn site internet di wax ne borom ñaari tur boobee amoon na relation ak benn waaye bu am ndombal tàng ci réew ma. Kooku ñu porte ko plainte, moom délégué ba ñu daal di koy tëj. Ndax ñaawul ci góor jigéen tax ñu daal di lay tëj lu toll ni?
Xam nga mooy li ma la wax. Dafa am lu ñuy wax crise de valeur, yaa ko waxal léegi sa bopp. Ñun sin réew yi, sin nit yi, sin njiit yi dañoo dem jiite lu bari si àddina bi te mënuñu koo leeralal. Moo tax réew mi métti. Tey nag su ma waxee daneen wax ne Cheikh Baye waxati na. Maanaam ñun ñi ñu jiitu ñun dañoo dem signé ji kayit yu ne te mënuñu koo leeralal. Léegi nag ñun sëriñ ñi ne si diine ji, jàppal xalifa généraux bi, société civile bi, imam bi, jàngalekat bi, professeur bi, ñëpp dañoo am àq si réew mi. Te ñii ñëpp réew mi daf leen a lënt, xamuñ si dara. Li tax duñ si xam dara mooy ña ñu jiite buñ ñëwee si seen tànk yi, bëgg-bëgg biñ leen war a leeral duñ leen ko leeral parce que alal lañ fay teg. Alal dafay sànk nit. Réew mii di réewi Sénégal nag, Fokk ñu delluwaat ci Yàlla. Ñu delluwaat gëm Yàlla. Ku mel ni délégué de quartier, li mu wax da see am ay résultats, moo tax mu wax ko. Ci li ma yaakaar. Parce que kilifa mënut a taxaw di wax di wax wax joo xam ne waxi bàll fuut la. Ñemut a taxaw it di sosal nit ku nekk ci nguur te li muy sos nekku dëgg. Waaye est-ce que li muy wax dëgg la? Su nekku doon tey ji, tey li muy wax tey, ñi koy tëj tey, avant ñu koy tëj, xam nga lu ñu ko war na laaj? Jox ñu preuve buy wane li. Boobaa moom délégué quartier bi, en tant que délégué de quartier, dana leen jox preuve, parce que délégué quartier, jàppal ne quartier bi dañ koy avertir.
Dëgg la.
Xew-xew bu war a am, dañuy ñëw si délégué quartier bi ne ko: "Hey, lii ak lii, lii ak lii, lii ak lii xew na."
Dëgg la.
Lan moo tax suñ la joxee plainte, ñu la jox ko chef de quartier wala nga jox ko délégué de quartier? Parce que kooku dañ koy avertir. Kon délégué de quartier kenn waru ko tëj ci caution góor jigéen. Waaye nag heureusement ba nga xam ne ñun moom gëmu xamutul ne sax ba xam si l'islam lañ nekk wala si lan lañ nekk. Du tere nag ñi nga xam ne dañoo war a wax, ñoom ñi ngi takk seen nopp yi toog. Mais gis nga, lii du xeexu état. Xam nga lii xeexu lan la? Xeexu diine la. Xeexu l'islam la. L'islam dafa wax mu ne: fexe leen ba diine ji ñi leen jox nii, bu mu doon diine joo xam ne diine ngelaw lay doon. Te ñun ñi ñuy jiite ñun, est-ce que ñun bu ñu ñëw si jumaa ji di julleeg ñun, ndax ñoom ñi ngi jàpp? Moo tax dafa am yoo xam ne si àddina boo koy dégg yow da ngay tëdd rek nelaw. Sénégal nag kenn du fi wax. Parce que lu tax kenn du fi wax mooy soo waxee ñee la waaw, soo waxee dañ la tëj, dañ la indil problème. Du noonu. Réew république lay doon, ku ne day wax sa xalaat. Président bi fi ne, askan wee ko fal. Ministre bi fi ne, askan wee ko fal. Ministre de l'intérieur, askan wee ko fal. Askan boobu nag ñoo mën a wax seen naqar. Léegi nag soo demee ba yow askan bi mënoo wax sa naqar, fan nga jëm? Fan nga jëm? Da ngay dem dëkki Mauritanie wala nga dem dëkki Gambie toog. Boo demee nag ba réew mi nga nekk jaar si yoon, nga ñëw dëkkaat si réew mi. Nañ bàyyi parloogu caaxaan gi nekk ni yëpp ay caaxaan la rek, day jeex tag. Bëgg réew jarut yenn yi. Bëgg réew jarut di tëji ay nit koso. Bëgg réew jarut di sànq nit. Gis nga réew mi ñu nekk nii, ku Yàlla wax ne moo koy jiite rek moo koy jiite. Te waatal naa la si Yàlla, billahi lazi laa ilaaha illallaah. Gis nga noot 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 gi tubaab bi defoon ñu, loolu jeex na. Ak président bu fi mën a toog, loolu jeex na, parce que ndaw ñi yeewu neen, ñëpp yeewu neen. Xam nga lu ne si réew mi, ñi ànd rek ànd si dëgg, ànd ànd si fayda. Benn nit mu am ay milliards si kontam, di dawal oto yu ko neex, di am lu ne. Nga gis koo xam ne tey mënta am dara. Nga gis koo xam ne bu añee du reer. Yow milliardaire bi nga romb ko, bu la ñaanee nga ne ko dama koy sarax, ban sarax? Alali askanam nga tëdd. Ministre yi nekk di dawal oto yi yëpp, demal Europe, seen ministre yi ñemu ñoo dawal sax oto bi jar 10 millions. Fii da ngay gis kuy dawal oto 200 millions. Dafa am loo xam ne yëfi caaxaan la, nañ ko bàyyi. Nañ ba caaxaan gu ñàkk fayda gi ñu nekk, ñu teg seen bopp si yoon. Nañ wax si leneen.